Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaye bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boppam.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu teppeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi la Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet. Lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma, dinaa la daan.
Gën a liggéey, gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de, njaago bi nga cab yow.
Fii lan la soxlaa, parce que fii lan la xamee. Iba Mar Diop, Mbour Géej, Joal, fu ne topp nañ ko fa. Lamine maag yow Foundiougne. Laa ilaha illallah. Digganteem ak Franc fële ca Mbour. Lamb ju metti ja. Waaye ngoonam ga ak Bébé Diène kera daa jooy, ca laa xamee ne kii mbër la. Dafa juum kera. Du mën a ña a loolu da cee bokk nag. Laa ilaha illallah. Cey loolu. Dégg nga gars yi, boo laalee fu nooy ñu ne la acca, waaye boo laalee fu xaw a dëgër ñu ne la arrièreal. Sénégal a ngi noonu, démocratie du fi gaaw am de. Lii mooy démocratie. Bébé Diène yàlla na génn fa mu ne, waaye yàlla nañ ko atte te bàyyi ko. Rëg-rëg a ngi noonu, rëg-rëg a ngi noonu. Li gars yi doon xaar ak bale sëgg la seex yor di bale, muy avancé ak bale gi. Rëg-rëg a ngi noonu. Yow la kan? Rëg-rëg a ngi noonu yi bale, seex ay bale. Père Pala Diop a ngi ànd ak moom. Père Pala ay menacé bi, Père Pala ay menacé bi. Rëg-rëg a ngi bale wala seex a ngi bale. Cey lii aw yéen as njur, as njur, as njur. Yàgg maar, yàgg maar, xool ma njur lii, lii mooy njur. Cey maamu caar, cey bii combat. Waaye ana guy gi dugg seegul. Eh, rëg a ngay ñaan de, wax na dëgg, ñaan ci la bokku de. Yàgg maar, Yàlla ne ñaan leen ma may, ma may leen, ngeen sant ma, ma dolli leen. Ak kurus la tee di ca ñaan, waaye ba tey buuseegul fi mu taxaw. Borom rasta yooyu mooy maamu caare. Rëg-rëg, rëg-rëg ku ma jox rëg-rëg, dama mel ni kuy xaw a gis lu mel ni mbay gi, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, di waaw waa ci côté cosaan ji. Boo ko xoolee ci cosaan, waaye ci sañ-sañ beeg fulla jeg fayda ji, damay gis mbay géy fekk wu may jamonoom nag, waaye niñ ko netlee rëg-rëg amee na boobu fayda.
Tyson nuyu na la dem, nit ku baax.
Waaye kon kenn day Mohamed Ndao Tyson.
Kenn du moom, billaay moo baax.
Sama xarit la, mbaa xam nga loolu.
Billaay kooku nit ku baax.
Kooku mbër mu nite la, Mohamed Ndao Tyson.
Wallaay wallaay.
Nee naa ko billaay wallaay taalaay, lamb man naa jukkal. Ay Omar Kane.
Lu muy xool?
Am na lu muy séenu de.
Ku muy séenu?
Waa rëg koy xool.
Ñëwagul de.
Rëg xanaa gisagoo ki ngay xool.
Kooku ñëwagul.
Rëg ki ngay xool daa ñëwagul xanaa. Rëg rëg ku muy woo. Mu ngay woote de. Lii de la Sadio Mané defoon kera, daa xool ca kaw. Balaa dem ca penalty ba. Rëg rëg de xool na ca kaw. Xaw ma nag ndax dina dugal penalty wala déet.
Mais Père Pala, est-ce que mu ngi fi? Est-ce que mu ngi fi?
Père Pala tayetu ko, gisoo ko ni muy gay gaye. Père Pala taxawatul taxawaay bu dëgër.
Ah.
Père Pala kay ni muy tourné nii. Père Pala Diop, waaye wax na dëgg, mbër boo ko yore di ko menacé di lekk 10 % am da nga cay sonn. Ay pitax dëppoo nag leket yàgg maar, dëppoo nag leket gu ndaw. Kaay kaay. Rëg a ngi dox, rëg a ngi dox, rëg a ngongok laytan bi. Seexa ngay bale cey lii, seexa ngay bale, mu ngi ànd ak rëg. Rëg a ngay dox, rëg a ngay dox, gaayang ko wër. Gis naa fi sax xale bu dëkk ndàngal ma, altu ndàngal ma, may nuyu waa ndàngal ma, moor ngom meeru ndàngal ma. Rëg a ngay jaayu ndànk ndànk, gaay may leen ñu ñu jàll. Rëg a ngongu jëm ci géew bi, yàgg maar el bi.
Ellu géew bi. Reug Reug ellu géew bi. Kaay yàgg maar kaay. Reug a ngongu. Mu ngi wër géew bi rek. Lii la ko waa réew mi xame. Xame wuñ ko MMA. Cey loolu. Waa ndeysaan, kii mooy berek Alboury. Zo. E waay ndaw. Waa Zo mi moom. Copain wulli baa ngi. Ah. Daa mën a bëre. Masta daanu. Ah. Mu ngay gasu. Zo ngay gasu. Zo ngay gasu lur na. Eh Zo. Zo ngay gasu. Yàgg maar. Zo ngay gasu. Zo ngay gasu. Zo ngay gasu. Mu ngay dëpp di dippi. Mu ngay dëpp di dippi mbërëm wulli ma. Mu ngay ñaan. Zo ngongu. Zo nee na xamul nu ñuy waxe se ay Zo tubaab yi ko neex lay làkk. Wulli. Ah. Waaw. Zo. Zo. Zo ngi ñaan. Zo ngi ñaan. Pare na de. Xool ko. Cey li. Def na béjjën ni ko kee defe. Cey li.
Léegi may leen ñu, may leen ñu jégalu, ñu jégalu.
Câble bi, câble bi.
Mais baal ba mu pare fii. Beleel. Mohamed, guy gaa ngi noonu dugg si na. Comme ni ko Reug Reug defee, moom mu ngi dugg si 17 heures. Dugg si bu metti nag. Dugg si bu jafe. Ci ay àndandoom. Seen digganteeg takk der yi. Moo ngi noonu moom guy gi. Mi ngi wës. Ànd ak ñoom Pape. Ñoom Baro. Mbaytin Senior wala ma numéro 2. Ànd ak 50 Cent. Ànd ak bébé guy gaa ngi noonu. 50 Cent. Ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm bu baax.
Seen dugg si bi dafa jafe woon, nu mu demee ci porte bi?
Dafa Waaw, non, xam nga rek boo jëmee si bis bu mag doo bàyyi benn détail.
metti ci porte bi.
Loo tax affaire yi xawoon métti rek, mais nag incha Allah moom day baax quoi. Waaw.
Kooku mooy 50 Cent. Non, Père Thioune, dugg si guy gi bi dafa jafe woon de. Digganteem ak alkaati yi ak digganteem ak CNG yëpp.
Xam nga dañoo joxe règlement. Ñoom ñu ñëw réunion ak ñoom. Ku ne ñu jox la benn nombre booy dugal. Ñoom ñu daal di jox leen nombre de bracelets yi mu toll. Ñu jox ma seen liste. Seen liste, ñu jox ma seen liste ak bracelets yi. Ñoom nag respecté wuñ ko.
Respecté wuñ ko, mais chaque jour ñu gis ku manque de respect loolu ñu dagg la sax.
Léegi nag loolu jeex na, léegi amatul yokk may loolu.
Kon leer na, Père Thioune nee na amatul loolu.
Waaw, man defuma dara lu xew.
D'accord.
Reug Reug bu dof dof loo tey, barki Serigne Touba, guy gi teg ko loo xamante ne nii ba mu juddoo ba tey mosuñu koo teg. Tey mu xam ni pom du moromu new, bu dof dof la ñu door ko mu daanu, du dara.
Yaa wax lii.
Mu ne lan du dara, day sóob, day naxaate, barki Serigne Touba, Reug Reug day naxaate.
Champion la, bàyyi sa.
Dara, day naxaate, day Fi de mu naan nee na moom moom arène nationale bi tey na xam dara, buñ ko dóor mu daanu, daanuñu ko, buñ ko mbotul daanuñu ko.
champion la. Waaw, kon dana leer léegi ci kanam. Guy gaa ngi noonu de sangu yorob joom wax loo ay fur wi riis na de. Nga xoolal ma yi fur wi. Lamb ji lamb sarax la, lamb ji lamb sarax la. Mbaytin taxaw na ci banc bi di sangu, nasang koy sang, nasang koy jox muy baaf ak doomu ndeyam baro jox na ko koppati ba mu solu. Zéro stress nag, guy gi zéro stress lay dund moom. Moom kay kenn du ko rey des moom. Zéro stress lay dund moom. Dafa mel ne soldat xeex bi ba nagul de. Cokkaas nañ ko moom soldat, mu jiital pied gauche dóor, yéeg na ko. Saamu Kaane taxawal dëggal sa bopp. Saamu Kaane moo ñu mujjee wan ginnaaw, dóor nañ ko. Saamu Kaane soldat dóor uppercut, mbaa du ko dóor mu wàcc, mbaa du ko dóor mu wàcc, dóor mu wàcc wala lan? Eh, miir na, dóor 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 na ko mu tëdd, dóor na ko mu tëdd, dóor nañ ko mu tëdd. Saamu Kaane dóor nañ la nga tëdd. Baa ngi noonu Ousmane Diop, Baye Mandione, Baye Mandione, may Ndione, Ndione na mu naa la.
Alonso, maa ngi lay fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Bés bi lan la laaj tey bés bi?
Non, ndam rek, soxla dara du lu rek, Yàlla suñu borom la fal ko ca may ka ndam rek.
Bés bi dafa mel dafa xaw a diis ci yéen de, nu mu demee noonu?
Waaw, loolu non diis comme lan? Non, bisu nu jaaxale wit nag. Non, bisu nu jaaxal. Rek rek, yaa ngi dégg, liggéey na li mu war a liggéey, compétir na. Ko ñaan Yàlla suñu borom may ka ndam. Loolu rek moo ñu fenn quoi, ñu jël ndam bi dem ñibbi, loolu la quoi.
Arène nationale suuf si bari na trop. Poids bi mu jël ndax du ko handicapé?
Mais man fi laa bëre. Yaa ngi dégg, fi laa bëre te rek contact am yëpp ci suuf la ko def. Loolu kay bi am moom nañ koy xalaat ci côté bee, mais pas Reug Reug moom wax dëgg Yàlla bu ko joxee tapi mu bëre, bu ko joxee dër mu bëre, bu ko joxee suuf mu pare na pour plan bi incha Allah.
Combat bi lan lay représenté ci carrière am, li des ci carrière?
Non, ñun roi des arènes la ñuy séntu ci moom, yàlla na ko Yàlla fa cet, yàlla na ko Yàlla def roi des arènes la ñuy séntu ci moom, mais du ay guy gi. Guy gi champion la nag, yaa ngi dégg, champion ndaanaan la, daan na fi ku ne, def na fi ay preuve, mais ñun Reug Reug suñu rakk mooy suñu lépp, yàlla na ko Yàlla sama borom may ndam, loolu la quoi vraiment. Sport la nag, sport la rek.
Kooku mooy Baye Mandione. Boucar, Boucar, ci loo ne?
Waaw, maa ngi ziar Lamine.
Boucar, loo wax?
Waaw, ndam rek, Mukanjo rek.
Xanaa da ngaa gëmmentu?
Non, Mukanjo nga naan ma lan, yow ngembu jaxaw laay doxantoo, da ngaa fàtte lool. Ngombu jaxaw rek, Mukanjo.
Mukanjo.
Waaw, capitaine u Cameroun.
Xoolal kee ci cumikaay ba, xoolal, xoolal, xoolal ma. Kii lu muy def nii? Moom daa sang ba tooy xepp. Ma ne ko moom daa sang ba tooy xepp. Ousmane, bés bi lu mu laaj tey, comme ni ma ko laajee Ndione rek.
Nga ne góor gi.
Bés bi tey lan la laaj?
Bés bi li mu laaj mooy toog ci tànkam tireeku, xeex xeex bu sew, dem jàpp ko daan ko.
Yaakaar nga ne bu ko jàppee laa ma ji jeex?
Bu ko jàppee moom ci kàttanu sunu borom ma ji yeex.
Lan la ko ëpp, doole wala bëre?
Ci doole ak ci bëre yëpp, ndax ne woon naa guy gi ne que ñi topp sa ginnaaw ak ñi topp ci ginnaaw Reug Reug, ñun ñoo daa bëre ñi topp ci ginnaaw guy gi.
Mais guy gi waa géej waaye nekk ci ginnaaw.
Waaw, mais ñun ñoo xool ñu ñun ñi, xoola Baye Mandione, xoola Issa Pouye, xoola Khadim Ndiaye 1, Khadim Ndiaye 2, Ahmed Dem, Ousmane Diop, ku leen daa bëre ci làmba ji da leen di lim de, kon jeex na.
Kooku mooy Ousmane Diop. Reug a ngi noonu, Reug a ngi noonu toog. Waaw waaw, Birane, waaye sama xel dem na ci dawur tey. Kaay, nee na ko jógal ña ngi coow. Kaay, Reug a ngoog. Xoolal fay tëgg, day tëgg. Galen ba muy tëggee la ko jox. Ma ne ko galen ba muy tëggee la ko jox. Jox na ko galen ba muy tëggee. Kaay rek, xajam na ne Omar Diop. Kaay, kaay, kaay. Thanks day bonde. Thanks.
Lamine, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar. Kaay nii Omar.
Si ron lal bi la jógee.
Ron lal ban?
Gàlle dañ ko luxus mu ñëw.
Teg si yu bees.
Waaw, fa lañ ko dencoon.
Xàmmeetuma la instant bi, da ngaa furi furi.
Waaw, mais xam nga rek. Affaire Non, ban tiit?
Coono la wala tiit?
Mënuñu tiit, Lamine. Ñun yàgg nañ ci ëttu mbër depuis qualifié 1 ba tey.
Gars yi nee nañ adversaire de taille ngeen am tey. Lamb ji lu mu laaj?
Kon dañoo jéggi ay pas pour avancer rek. Xam nga dañoo daanoon Gris 2, amoon 2, jël 3 pour am 4. Kon kenn dañoo avancer, c'est normal, waaw.
Lu mu gën a yéeg rek muy gën a métti.
Muy gën a baax, waaw.
Di gën a métti.
Waaw, ñu koy gën a gérer rek.
Mooy Modou Sène.
Góor du am lu yomb mu ko ba abadan.
Jërëjëf Modou Sène mbela ngi kaay. Ci loo nekk?
Nice.
Yaa ngi jàmm. Kaay kaay. Man de ba mu duggee ci làmb ba léegi sax maa ngi soo gis ni tàllal ko micro mu wax.
Bu ko may mu jàpp. Incha Allah njëkk kaa jàpp. Boo ko jàppee daan ko. Dégg nga bu baax. Incha Allah, voilà, foofu la.
Nee na bu ko may mu jàpp. Kon xam nañ li ñu yor, xam nañ li leen di xaar, xam nañ ni jàppante kan lañ yor. Kaay eh kaay kaay. Gu la wax yow? Eh guy gi la wax? Guy gi la wax? Eh guy gi. Kaay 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 guy gi. Mais yii ci làmb la bokk, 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 ci làmb la bokk. Bàyyi leen ñu neexal ko. Kaay kaay, ci la bokk, ci la bokk. Guy gi. Kaay ñu koj ko, kaay ñu koj ko.
Waaw,
Waaye loo ko wax yow nga ne ko? Loo ko ñoone?
Dama ko doon nuyu.
Ah.
Dama ko doon nuyu rek.
Mais guy gi na nga doy waar. Nee na da ko doon nuyu. Mais ci làmb la bokk. Omar Diop. Borom kaan baa ngoog. Matar Ba. Ma ne ko borom kaan baa ngoog. Kaay kaay kaay.
Salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV, mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement. Mbokk yi, ñu ngi fii arène nationale, journée waa GFM, groupe Futurs Médias, troisième combat de la soirée. Mbokk yi, doomu kër Mbaye Fall ak Risqué, ñaari mbër yi ngi si géew bi. Round d'observation, songa amagu. Arbitre sifflé waat na diggante doomu kër Mbaye Fall ak Risqué. Mbokk yi, Risqué ñu war kanam, doomu kër Mbaye Fall moo ñu wan ginnaaw. Risqué jël na ko, daj na ko, waaye da koy daan, daan na ko, daan.
Mi ngi noonu dus, mi ngi sangu rek. Xaadim Ndiaye, waaw, monument, monument ci loo ne.
Lamine, maa ngi lay fay.
Ah, Père Bara tey xàmme wu ma Père Bara tey daa tiit.
Ah. Non, tiit fan? Ah non.
Da ngaa tiit.
Non, ki ma àndal kenn du ànd ak moom di tiit.
Mais tey dama la xamewul, tey da ngaa tey dafa mel ni tey nekk.
Waaw, xam nga dafa am fu mu toll ci man, moo tax ma serein, mais am naa confiance à 200%.
Dama gis ni lu mu xewle nag nga teew, yamoo ci rôle manager kese dafa mel.
Waaw, sama doom la kii, bi ma ko bàyyam di dénk mi ngi dund, tey génn na àdduna, foog ma mottali wóorale, waaw.
Paala nag daa bokk Caaroy Géej, ma wax la loolu tey. Tey moo tax ñun digganteem ak Reug Reug kenn du ci wax dara lu dul doomam la, doomam lay doon, doomam lay doon ëllëg. Suñ sañoon sax day bàyyi mbëri Pikine yëpp ñëw jël mbëri Caaroy yëpp.
Mais tey est-ce que jarul mu dal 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 dal?
Non, bo yow ana Lirou Diane.
Ngi ne di fecc.
Ba bu arbitre soufflé, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, Lamine, bu lamb jeexee nag moo waat ba rek tontu lay doon.
Jeex na tàkk kaay. Maa ngi lay ziyaare bu baax a baax. Sama xarit, sama tonton, sama goro, sama lépp, borom Thiès, maa ngi lay ziyaare ci la ne.
Lamine, maa ngi lay gërëm di la sant, di la félicité, ne la ñaanal Yàlla ci sëy bii nga xam ne barki démb rek ñun ñoo taxawoon Thiès def ko fa. Vraiment Yàlla boole leen, jubale seen wërsëg, parce que boo gisee keroog monde bi fa ñëw di nga xam ne loolu yëpp ci sa jikko la. Donc dama wax keroog ni Lamine kenn ñëwul pour lebal ko fi, mais dañoo ñëw pour fay si la, parce que yow lépp lu ñu xewle rek yaa ci man. Donc ma lay gërëm di la sant te di la félicité te di ñaanal Yàlla vraiment sëy bi Yàlla barkeel ko ci jàmm ak salaam.
Dafa mel ni yaa ngi waajal lu rëy.
Waaw, maa ngi waajal lu rëy, mais bala may wax ci waajal bi damay gërëm di sant groupe Futurs Médias bi nga xam ne tey ñoo organisé bis su mag bi, muy waaw muy suma kër, parce que ku nekk xam suñu diggante ak Youssou Ndour. Ma koy ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla mu yokk xéwalam ak suturaam, parce que nit bu fekkee fàtte nga li la fal démb rek, donc booy daanu da lay bett. Te Youssou Ndour Yàlla def na aussi ci keppaaram ci la ñu jànge lii ñuy def tey jii ba di ci mën a jariñu. Donc fu ñu mënti toll il faut ñu koy gërëm di ko sant. Tey bu groupe am dee tëgg làmb, ñu jëlaat suñu xarit, suñu doomu ndey Maawo, def ko promoteur groupe bi. Maawo ku nekk gis ni muy sonne ci suñu li ñuy def ci làmb ji, rawatina sama làmb. Kon nag ma lay wax ni la loolu moo waral tey jii ma bàyyi yitte yëpp pour ñëw fii pour teewe si bisu Guy gi ak Reug Reug bi. À travers loolu may gërëm ki nga xam ne tey jii mooy son excellence monsieur Macky Sall. Pourquoi? Parce que ci ndam lu rëy li Sénégal am muy ci Coupe d'Afrique bi. Di ci gërëm le ministre Matar Ba muy suñu xarit mu nekk nii ci suma wet. Donc ma koy gërëm di ko sant, mais di gërëm tey jii Pape Matar Sarr moom mi nga xam ne moom mooy joueur Thiès, ak Habib Diallo ak ki nga xam ne mooy Amsata Fall. Amsata Fall nekk ci direction technique bi. Kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooñu représenté woon, war ñoo indil coupe bi Thiès. Ñu leen di féliciter, di leen gërëmaat, di leen santaat. Di gërëm aussi population Thiès bi, population sénégalaise bi ci niñ may jàppalee ci làmb. Mais nag ma lay xamal ni monsieur Dieng, donc muy koo xam ne suma xarit la, Dame Dieng, maa ngi koy gërëm di ko sant bu baax, parce que Dame ñu nag ay waajuram ñoo nekk ko doon Thiès. Dame nekk suñu xarit, nekk suñu rakk, nekk suñu jarbaat, vraiment xam loolu bu baax a baax a baax. Liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def ci Lutte TV keroog, fay buzz ja bàyyi léppam ñëw sa kër taxaw, taxawaay boobu nekk loo xam ne lu rafet la, loolu rek la ñuy doye nit. Ma lay wax ne nag bu ci Yàlla àndee, Sidi Diakhaté ngi préparé le 20 mars fële ci Njaareem, ci diggante Buubu Caski ak ki nga xam ne mooy Buubu Caski, moom mooy champion wu Diourbel, ak doomu Mbàkke mu nekk champion wu Mbàkke. Ñu war faa def yeneen cinq grands combats boo ak boobu muy six, ak yeneen quatre combats préliminaires. Donc bis boobu am na 10 combat muy le 20 mars. Buñ ko jógee, Sidi Diakhaté war na tëgg Booy Jaxaaw, ku nekk xam ko Thiès, mu ñëw fi temps yi ci arène bii ñu nekk nii def fi ñaari victoire yoo xam dafay dóor gars yi ñuy daanu, ñëw fekk si fa Ousmane Gandigal. Ousmane Gandigal.
Borom Thiès mooy borom Thiès.
Mooy borom Thiès. Booy loolu nag la Booy Jaxaaw ni ko loolu amul.
Bala nga koy nekk, il faut nga jaar ci sama kaw. Kon nag combat boobu signé naa contrat ba pare, ma war koo bëggale waa Thiès. Loolu moom dama ciy àndaat ak yow pour nga ñëw. Lamine, maa ngi félicité di la gërëmaat ci liggéey bi ngay def. Yàlla na Yàlla yokk sa xéewal, yokk sa sutura. Di gërëm képp koo xam ne mi ngi jàppale Sidi Diakhaté production, mais di gërëm Yugo Sow bu baax a baax a baax ci li may jàppale. Di gërëm Sidi, madame Nafi Sow, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yokk xéewal gi sutura si. Jërëjëf.
Ci loo ne?
Mais félicitations le nouveau marié.
Merci, maa ngi ci jàmm.
Mais ñi ngi jégalu nag ci ñàkk a teew gi.
Tafa Kanji ñëw na la Tafa.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais ñoo ngi lay ziare bu baax. Di la ñaanal suñu borom defal la jàmm, defal la xéewal.
Guy gi Reug Reug.
Waa gis naa Reug Reug di génne état de forme bu garaaw a garaaw a garaaw. Mais attention à guy gi, ndax mbër la moo xamante ne bii foogu dul foogee rek fa lay génnee. Mais Reug Reug bu tegee làmb ji ci yoon tey dina naqaree daan. Bu tegee làmb ji ci yoon dina naqaree daan.
Moom Reug Reug.
Maanaam mu bañ a fexe fougue de jeunesse emporté ko, mu bañ a naagu ba mu ëpp. Ndax combat bi dafay xaw a joxe tuuti combat guy gi Ama Baldé.
Ah.
Xaw na koo joxe tuuti, mais nag attention à guy gi. Mbër kaamil la, du fooye làmb te mën na bis.
Kooku mooy
Il est trop serein aujourd'hui.
Kooku mooy Kandji, combat bi noo ko gisee, guy gi Reug Reug?
Waaw, mais lamb la joo xam ni mën naa ne kenn mënut koo pronostiquer parce que guy gi champion la, daan na ay champion. Reug Reug ba mu dalee nekk lamb ba léegi mësu dégg muñal. Lamb la joo xam ne daal ku juum daanu man pour man. Jaajëf.
Guy gi Reug Reug.
Waaw, sama waa ji, maa ngi lay ziar. Combat bu doy waar la de. Combat la boo xamante ni guy gi dafa maye chance ba pare di joxe jëlaale revanche. Mu nekk combat boo xamante ni maanaam combat tactique da war a doon ci moom. Parce que Reug Reug gis nañu état de forme bu mu indi, gis nañu guy gi li nga xamante ne moom la ñëwee. Kon lamb la boo xamante ne lamb bu doy waar la.
Isam ñu ne ko waaw pare nañ. Soq bu ndaw nee na waaw, appliqué ne waaw. Malick Ngom sifflé na 6 heures 12, cokkaas na moom appliqué. Fatma Dia daa bëgg a reporter di filmer, mënul nekk. Fatma Dia daa bëgg door door moom appliqué door. Sooy soq mën da xeex, soq bu ndaw mën da xeex. Tibb na suuf. Écrit Falaye Balde la jóge. Écrit Falaye Balde, gars yi xam si cosaan lañ ko bindal, mais Falaye Balde la nekk. Door wër na ko oye. Soq ak appliqué tuuti mu wër ko de. Déet, kooku du yomb plaqué. Appliqué nga ñam ci suuf. Soq nga koy jaay doole. Jaruloo ci bal. Non, bi day maas quoi, day maas. Non, xaaral ma di joxe, xaaral ma. Est-ce que doo ko monté noonu sànq comme benn vidéo la def ko noonu sax intro rek. Ñu ngi koy door door. Plaqué plaqué, day mbot wala lan, day mbot. Ànd nañu naani meew. Wóorul kay, daan na ko Sokh, daan na ko Sokh, daan na ko, daan na ko Sokh mu ndaw daan na arrière. Sam borom le 6, le 19 mars ci loo ne.
Lamine, maa ngi lay jaar.
Guy gi Reug Reug noo gisee?
Reug Reug yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy.
Wax nga dëgg Caaroy.
Reug Reug yàlla na ko Yàlla may ndam lu seddu guy daal.
Am ngeen bés de.
Am nañ bés, mais Yàlla baax na.
Mais yaa ngi waajal le 19.
Incha Allah, le 19 mars incha Allah, diggante Rëm ak Ñaabu Ndaw. Di ci woo ñëpp, di leen ci woo aussi vraiment, di rafetlu sa liggéey macha Allah, di leen gërëm bu baax, jaajëf.
Youssou Ba, soin bu jege ngi nii, soin bu jege sa nuroo waale, soin bu jege ngi nii. Waaye ci loo nekk gëj na kenn gisatu la soin bu.
Maa lay fay Lamine.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Soin bu daa bàyyi tëgg lamb.
Ah, ma tey damaa ñëw seetaan si, dama ñëw seetaan si làmb tey, waaw.
Noo gisee Reug Reug ak Guy gi?
Ah, en tout cas guy gi indi na cumbekaay bu diis. Reug Reug waa Caaro yëpp ñu ngi si ginnaawam. Donc lamb ji loo xam ne lamb la joo xam ne ku yaakaar ne day yomb, non, yaa ngi nax sa bopp, du lamb ju yomb. Parce que guy gi tamit du cuune de. Waaw, Reug Reug mën na bëree, am na doole, mooy guy gi du cuune. Waaw.
Da nga bàyyi tëgg lamb, da nga bàyyi tëgg lamb.
Non, loolu mënu ma si tontu.
Lu tax?
Loolu dama am ci kanam.
Soin bi daa mel 2013 nga gëjoon tëgg de.
Non, 2014. Waaw, mais benn la rek.
Mais namm nañ la, espoir yi namm nañ la.
Man maa gën a namm làmb ji.
Ousmane Noël Dieng, Ousmane Noël ngoog doomu nday Dieng Farba.
Waaw, absolument.
Man Ousmane, man lambu Sidi Diakhaté rek laa la doon gis. Lan moo war a sa teewaay fii ginnaaw bu ma la nuyoo ziar?
Waaw mon frère, xam nga ne lamb mooy suñu cosaan. Li may dégg nii sama dërëb lay dugg. Woyu séeréer yi bu ñu sañoon lamb day am chaque dimanche, parce que lamb mooy cosaanu Sénégal. Lii et qui dit la lutte dit la jeunesse.
Donc lii nga xam ne président Macky Sall defal nañu stade bu taaru bi, macha Allah, arène nationale. Senghor jaar na fi, amuñu ko. Abdou Diouf jaar na fi, amuñu ko. Abdoulaye Wade jaar na, amuñu ko. Le président Macky Sall ñëw, ñu am ko. Ñu ngi koy jaajëfal. Waaye nag di ñaan président Macky Sall na gën a doole làmb. Di ñaan autorités yi nañ gën a doole làmb. Population sénégalaise bi nañ ñëw ci di seetaan làmb, ndax làmb moo suñu cosaan, ndax ñun ñoo ko mën a dooleel quoi. Lii dafa neex franchement. Di nuyu waa Lutte TV nag.
Sama xarit bu ma bàyyi nga.
Munu ma la bàyyi parce que yow dama gis yow benn mbir boo xam dama bëgg man xale bu am jom. Da nga gëm sa bopp. Lépp loo gis rek gëm sa bopp la. Même sàcc boo ko def rek nañ ci gëm sa bopp. Et donc li ma gis ni nga nekk di ba nga commencé ba léegi gëm sa bopp. Wax dëgg Yàlla, Lutte TV yóbbu nga ko foo xam ne ah ñëpp xam nañ ne Lutte TV moo mën ñëpp te yaa ko fa yóbbu. Da nga gëm sa bopp, loolu moo tax.
Sa drapeau kañ la?
Drapeau, incha Allah ñu ngi koy jàpp. Maa ngi la Père Gaston.
Père Gaston mos na laa tuddee lamb?
Moom moo ñu waajal nii drapeau Ousmane Noël Dieng.
Mos laa tudde?
Déedéet, mais mu ngi koy waaj. Man ku ma tuddee Père Gaston safewul Père Gaston rek.
Jën jën farba.
Fexe na ba nax benn jigéenu Thiès takk ko. Waaw, dafa naxaate rek ba takk.
Sama xarit nga, dama laa bëgg. Man Yàlla dafa dogal ma bëgg la.
Man maa la gën a maa la jur ndax sama région nga dëkk.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi waajal le 27 mars.
Ah, ñu ngi ci de.
Drapeau Ousmane Noël kañ la?
Saa yu bëggee kii moom bis bu ne am na drapeau, day am nag drapeau bu gën a rëy yëpp.
Parce que yow da nga doon décentraliser ay lambu. Moom Kaolack la dëkk, waa Kaolack bëgg.
Drapeau am Kaolack la jëm, moom xam na loolu sax.
Ñu xaar loolu. Kon nañ xaar drapeau Ousmane Noël bu Père Gaston ak Kaolack. Maa ngi wax Kaolack waa yëpp, di wax 45 ci Kaolack yëpp, toute la jeunesse kaolackoise. Nañu xaar loolu ci stade Lamine Gueye mu fees del del del. Ma recevoir gars yi avec 1000 Jakarta, ñu jël si leen, dugal leen biir Kaolack, toggal leen mbaxalu Saloum.
Xam nga jëli bi gën a rëy Kaolack la amee woon, Tidiane Faye Jaguar. Beneen bu ko gën a rëy dana amaat ci drapeau Ousmane Dieng mi, Noël Dieng mi.
Tidiane Faye Jaguar fala Tonnerre daane woon, fala Moussa Dioum daane woon Tonnerre.
Waaw, booba xale nga, booba duggagoo ci làmb, booba yaa Booba yaa ngi apprenti wu.
Maa ngi seetaan lamb bi. Maa ngi ci daara ji.
Fa la Tyson doore, fa la Maam Njambaan doore cey Kaolack dangaan.
Kontaan naa ci yow.
Am na loo yëgul.
Jubóo bi yëg naa ko, yéen ñaar da ngeen a jubóo.
Dama wax ne damay wax en âme et en conscience. Xam nga Gaston day kenn ci man, di nit koo xam ne ci man fi ma féete xam naa ko. Moo tax dama ne moom, dama ne bu Gaston généwo man généwo naa. Dama ne Gaston généwo woon na, man généwo naa. Sama waaye ngi nii nag, juboo am na. Bu kenn wax ne ñoxol lii ñoxol lii, sama waay la. Su leeg sargaan Tabaski Fambooj ak xaali Fambooj ma ta Dagana, yal na nga gudd fan. Loolu mënuma ko ñàkk wax.
Diggante Zo Technique ak Albouri, combat amateur yi, combat askan bi. Ñaari xale yi bu ñu waxee mu neex, suñu bàkkoo mu neex te suñu bëree mu neex. Mbokk yi, Albouri ñu woon ginnaaw, Zo Technique moo ñu woon kanam. Ñoo ngi fi arène nationale tey dimanche di le 20 février. Mbokk yi, combat espoir si diggante ñaari xale yi. Nuyu nañu mbokk internet Lutte TV yëpp, waa France, waa États-Unis, waa Espagne, nuyu nañ leen. Ana Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Zo jël na ko, Albouri mbaar na ko, Albouri mbaar na ko, al mbaar na ko. Luy am? Zo Technique, Albouri, luy am? Luy am? Albouri, Zo Technique. Arbitre maytul suñu kanam, arbitre maytul. Zo mbaar na ko wala Albouri ka mbaar? Albouri ka mbaar mbokk yi. Albouri, Zo, luy am? Al daka njëtt mbokk yi, luy am? Toldo, luy am fii? Omar Diop, gis nga Albouri mi ngi koy door. Luy am? Laay la la Zo ba dëgër, ala ngi door, Albouri ngi door, Albouri ngi door, Albouri ngi rokkas. Lii mooy rokkas mbokk yi. Laay la la Lamine Seck foofu fayte, ana Lamine Seck foofu fayte, borom Thiès. Arbitre sifflé na. Laay leela la Zo dem na ardo, waaye day dem ardo. Waaye Albouri nee na gars yi jug leen. Laay leela la rokkas yee dal. Ay ñaari xale yi dañoo ñamante. Diggante Zo Technique ak Albouri.
Diggante Zo Technique ak Alboury. Lamba ja ngi yàgg de ndeysaan. Mbokk yi, bu lamb ji jeexee, grand combat bee stop diggante Gouye Gui la ak Reug Reug. Alboury rocc na loxo bi di dóor. Alboury rocc na loxo bi di dóor. Mi ngi dóor. Alboury ngi dóor pour Zo Technique sigi. Zo demaat na ardo. Laa ilaaha illallaah, day demaat ardo. Umar, Umar, jëlama Alboury, yóbbuwaat na ko ardo. Jom xoolal ma Alboury am na ndam. Rako jaw fara bi am na ndam. Xool nga jëlal. Ay waay, ay waay, ndaw Samba, ay waay, ndaw Samba ra.
Ay demal nga ñëw. Ne woon naa la heure bu ma defee damay ñëw. Te bu ma ñëwee damay indi lu ne pax barki yonent bi di dagg di wàcc. Vraiment temps la nee naa la lii teeñ bi la rek. Yéen bi ñëwagul. Ngir Yàlla wa rasuuli, mbër yi nañ ma jël. Naan ay mbër lañ.
Foo bëgg?
Mbër.
Kan la?
Mbër koo xam ne dañ naan Alboury mi tey dañ koy rey.
Kan la? Wax ko.
Barki yonent bi.
Waxal, waxal, waxal.
Ne woon naa la som maam koo booleeg benn nit. Du ko xeexam, day bàyyi bañ mat 10 mu kat seen xol.
Don King. Waaw. Non, démb dama demoon jaale ci Médoune TFM. Moom la waajuram bu góor génn àdduna. Démb heure bi laa egg soo ko egg Kaolack.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñu ngi koy jaale Médoune, ñu ngi koy ñaanal yaayam yegg ca ajana.
Est-ce que xam nga ne père yow laa ci rus? Dégg nga ko li ma wax sànq?
Lan la la wax?
Damaa nax doomi jàmbur ba takk ko la wax.
Mais ah, loo ko wax yow?
Mais ci micro yi la koy wax nag.
Ah, mais da lay tooñ rek, nga xam nga ne moom tooñkat la.
Ma ne ko dama laa bëgg, mënu ma maa la jur, mënu ma bañ a bëgg.
Mais xale bi nom na la rek.
Torop.
Yow nom nga ko.
Lool.
Ah, jeex na.
Mais yaa ngi waajal le 27.
Naa ci am turandoo xam naa.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allahu rabbi. Mais le 27 yaa ngi koy waajal.
Ñu koy waajal bu baax sax.
Mais innovation dañuy xaar ci yéen. Comme ni ngeen wàññee combat yi di ko def 6, ñëpp fekk si waat leen, donte loolu bu njëkk daan na am, ngeen indiwaat ko ci làmb ji pour nit ñi di teel a libéré wu. Yan innovation lañ mën a xaar le 20, le 27?
Le 27, cinq combats laa ko def sax bii baa. Dinañ delloo si cosaan. Li gars yi gën a nam xam naa mooy cosaan. Bàq yi gars yi daan def ak yooyu yëpp dinañ ko def. Simb gaynde yi ñu indiwaat ko. Waaw, bu soobee Yàlla. Ba pare dinañ innover autrement tamit. Xam nga dafa am ñi laaj li ñuy laaj cosaan, am ñuy laaj modernisation. Li ñaar yëpp la ñuy boole bés boobu incha Allah, bu soobee Yàlla.
Drapeau Matar Ba.
Drapeau Matar Ba, ñu koy féliciter au passage, ñu koy féliciter deux fois. Mairie bi mu jël ca Fatick ak ñu koy féliciter aussi ci coupe bi. Voilà. Jaajëf, dawal gaaw balaa affaire di la raw.
Ngoone ma ca ndoob ndaat maa sigi sama mbet.
Kookoy guy gi sara na ko mbuusu kura. Soq bëgg naa la ci loo ne soq sa dugub.
Waaw, nice Lamine, maa ngi si jàmm.
Nga ne ko dugub ku ko soq wal ko.
Tey ko du la jaaxal.
Booy bi soq na de, soq bu ndaw paa bi.
Waaw, noonu la, xale la te day jàng li muy def. Écurie Falaye Balde la nekk, ñu koy tàggat bu baax. Di remercier Zil Balde, moom la ñuy féliciter. Ndax xam nga dafa bëgg booy bi. Te buñ ko joxee ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, li war ci booy bi yëpp mu ngi koy def. Ñu ngi koy ñaanal rek, ñoom gëm bi ñu am ci moom ak bëgg bi, Yàlla mottali ko, te booy bi mun naa nekk champion.
Mun na nekk champion.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla jàppale rek.
Mais la ci yan tànk la war a jaar ak ñan la war a déglu pour nekk champion?
Ñi mu war a déglu mooy ñi ko yor rek, ku ci mel ni Zil Balde, Ama Balde, parce que ñooñu ñoo ko yor. Ñun nekkul ci suñu responsabilité. Ñun buy bëree li ñuy yëg mooy deret bi daw suñu yaram rek. Mais ñun du ñu ay coach am, du ñu ay njiitam ci làmb. Waa écurie Falaye Balde ñoo ko yor, ñoom lañ ko bàyyee.
Nekkam écurie Falaye Balde ci kan la? Ci moom soit boppam la wala yéen a ko choisir?
Non, ñun ñoo ko jël yóbbu ko foofu. Parce que tey jet li nekk xam sa cosaan, man soq ma nekk fa, paa bi nekk fa. Ñun jàpp nañ ne bu demee écurie Falaye Balde ci lay gën a amee esprit tranquille. Loolu moo tax suñu xel dal na daal ci fi mu nekk.
Jet li moom bàyyi na bëre bu wax waxi jet li.
Non, jet li nu mu bàyyee bëre, jet li di xale. Jet li bu demoon États-Unis 5 ans, bu ñëwee ci làmb day jëlaat place am. Waaw, ndax du mag moo xam ne tey, waaw, bu demee États-Unis day yàqu. Mu ngi entraîné. Li ko fa yóbbu mu ngi koy def. Dañ koy ñaanal jàmm rek.
Waa li may dégg nag.
Li ngay dégg moo am.
Lii di reeku.
Ñëpp dañ ni Sokh ñemewu koo jël. Jël naa ko ba nelaw ci naaj bi.
Sokh jël na Franc.
Ba nelaw ci naaj bi laa la wax.
Ah, Sokh.
Yàlla na Yàlla def jàmm.
Sokh jël nga combat de.
Franc champion la bu mag a mag sax. Waaw, te li ngay daan xam naa ko, fulla ak fayda moo koy daan. Ndax mbër la moo xam ni wax dëgg fa neex yàlla, lépp lu ñuy laaj ci mbër mu ngi ci moom. Te ndaanaan la, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ba bis ba ñu tal ko te mën ko, ñu jëflante man ak moom fii. Su boobaa lay leer.
Nga jàpp duma daan.
Non, jàpp duma daan yàlla la wóor, mais li wér te wóor mooy combat bi man maa ko bëgg te maa ko jëlal sam bopp, maa fi bàyyi ñëpp jël ko. Li ci war lépp ci man la dépendre, ndax combat la boo xam ne man maa ko jël pour am leneen lu ma wane ci làmb.
War a fay bor parce que moom tamit dafa war a fay bor ndax Pikine la mujjee de.
Waaw, mais daa garaaw looloo ak làmba ànd. Kim daan champion la Tyson 2, looloo tax sax ma bëre ak moom. Waaw.
Revanche ngay jël.
Non, jëluma revanche de. Franc dafa bokk ci sama carrière, muy xale may xale. Mu am lu mu def ci làmb, mu am lu ma def ci làmb. Te ñun ñaar ñëpp si kaw lañ bëgg a yegg. Mënuñoo ñàkk a laale, foog ñu laale.
Soo jëlee adversaire ñu bari ni moo la man, noo koy waajale?
Sant yàlla la ndax musuma dal ci sama carrière. Combat yi ma mës a bëre yëpp dañ naan Sokh bu jàppee waa ji mu jeex. Moo xam dama lay daan, moo xam danga may daan. Sant yàlla la bu ma jëlee Franc ñëpp nangul ko ni moom moo mën. Waaye bis bu ñu liggéeyee ba pare mu simmeeku taxaw fii, ma simmeeku taxaw fii, dinañ xam ni làmb kenn mënul kenn.
Koy waajale da ngay dellu sa dëkk ba Gambie wala États-Unis?
Ni may waajalee daal xam naa ne Franc champion la, dama koy waaj comme kuy waaj champion yi mag a mag a mag bi. Incha allah yàlla nañu yàlla defal jàmm ci barki yonent bi.
Assane, Franc Sokh taxaw na de.
Waaw, combat bu neex la. Yàlla na ci yàlla def jàmm, def ci réussite totale. Combat bu amateur yi soxla la, macha allah.
Yow kañ ngay ñëwaat?
Non, CNG moo ñuy woo 1er mars jox ñu date yi. Incha allah ñu ñëwaat andi lu bees seq. Mbaye Diouf, Youssou Ndour, Boy Sey 2, super Cheikh super jamono. Ah, Njambaan ak carrière Toubacouta dama koy jëli boole ko ak Malam ñaani.
Looy wax ni?
Taxaw na léegi jour yooyu laay boole benn jour def ko Iba Mar Diop incha allah ak xale yi bawol bawol ci kàttanu yàlla.
Oh, gaañ na ko de. Oh.
Eh, Sokh Franc yëg nga ne taxaw na.
Sokh lan?
Franc.
Kañ la taxaw?
Taxaw na.
Ah, loolu bu taxawee combat bu métti taxaw na de.
Métti.
Waaw.
Guy gi Reug Reug.
Combat bu doy waar, Lamine.
Combat bu jeex nag dama bëgg ñu toog waxtaan ci.
Jeex na ba pare ñu waxtaan ci.
Yoo xam nga dama laa bëgg.
Yaay sama nit.
Ci loo nekk Ibrahima borom le 22.
Gërëm naa la Lamine, siyaar naa la bu baax.
Borom le 22 mai.
Le 22 mai diggante Garga 2 ak Mama Lamine du yomb de fii ci arène nationale.
Combat boobu dana yéeme de Ibrahima.
Waaw, xaar leen ci lu bëree bëree bëri ci ay surprise, ci ay yeneen combat yoo xam ne war nañ ko fi présenté, yoo xam ne buñ ko présenté amateurs yi dinañu kontaan bu baax a baax incha allah.
Da nga ko dugal, da nga ci def boole ay préliminaires yu saf sap daal.
Waaw, dina am ay préliminaires yu saf sap, aada ak cosaan dina fi feeñ, bëri dina fi feeñ, ay xale yu saf sap yu tax ay combat jànk incha allahu rabbi le 22 mai.
En tant que amateur ay laaj, comme amateur dafa bëgg combat jànq, combat bu neex, ma wax la Sokh Franc taxaw na.
Waaw, loolu combat amateur la. Ah, combat jànq taxaw na kon. Waaw, combat boo xamante ni combat bu ñu yàgg réclamé ñun amateurs yi la. Waaw, wax nga combat bu neex nag. Waaw, loolu de xanaa exclusivité bi yaa ko yor.
Dama sob moo tax.
Ah?
Dama sob.
Waaw, da ngaa sob nag, fu ne ngay dugg. Lamine, man da nga maa jaaxal. Yow fu ne ngay dugg.
Garga 2 Mama Lamine le 22 mai la.
Mais Garga 2 Mama Lamine, kooku Kajoor production moo fa jaar. Muy Ibrahima Diop di un grand promoteur. Vraiment muy combat boo xamante ni tamit combat bu neex la, di combat amateur. Ñu gis fi mu toll woon mu ñëw sauver ko. Nekk combat boo xamante ni ñun amateurs yi boobu ba léegi ñu ngi koy réclamer. Di ñaan yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Waaw, que le meilleur gagne. Mais combat bu neex la, ñun amateurs yi ñu ngi koy waajal. Di féliciter Ibrahima aussi tamit, di ko wax ni ko vraiment na ko waa lamb jàppale. Sponsor yi aussi nañ ko jàppale. Parce que un jeune promoteur la boo xamee ba mu ñëwee ba léegi mu ngi xool luy yokk lamb. Mais di wax di guy guy rek rek ah Lamine, di nga gis combat bu doy waar. Ndax ñaari mbër lañ yoo xamante ni ku ci ne doo fooyee bés. Guy gi gis nañ léegi bi mu sumee ko stade yëpp dañoo dar seen gémmiñ, mais rëg-rëg ah Lamine nekk na mbër moo xamante ni mbër mu préparé bés bi la. Ndax it dafa am fi ko bés bi di yóbbu. Mais di féliciter monsieur le ministre Matar Ba. Waaw, nga xamante ni tey mooy premier ministre bi nga xam ni.
Sa patron, sa patron.
Waaw, mooy patron sport bi yëpp. Ndax it dañ koy féliciter ci ndam li mu am barki démb Cameroun. Jëli ndam li indi ko ànd ak Lions yi. Vraiment gagné barki démboo Ndiaye maire Fatick. Loolu vraiment c'est à remercier. Muy ku baax, ñu koy ñaanal yàlla tey vraiment li ñu ko defal tey dara jaaleel ko bis bi mu jikko ba yeneen topp ci. Merci beaucoup.
Waaw, mais kan tey sa yaram tàng na.
Waaw, bis bee ko laaj rek. Bilaay bis bee ko laaj.
Man sax damaa faral guy gi ndax moom.
Bilaay ndeysaan, waaw, gis nga ko.
Xam nga moo tax mbër laa nag, waruma far, mais kii day sama naw la mbër. Moo guy gi amoon tuuti jaxasoo, guy gi am combat bu toll nii ne liu jaan laa ko dippee. Kon tey yéen a nga am ndam waay.
Amiin waay, amiin yaa rabbana, jërëjëf.
Mais gis nga Reug Reug forme bi.
Waaw, xo gisuma ko man, sama yoon nekku ci, man gisuma ko, sama yoon nekku ci Reug Reug. Man damay ñaan Yàlla guy gi Yàlla may ko ndam.
Comme Bombardier.
Sama yoon nekku ci, man damay ñaan Yàlla Yàlla may ñu ndam.
Xaadim Ndiaye nee na foo taxaw bu la gisee dala.
Waaye day soob, mi ngi ne sëgg, xool ko, daa sonn, gis nga ko.
Xaadim Ndiaye nee na da lay dugal ku. Bëgg naa la. Ardo bi Ardo ngi ci.
Kii.
Non, kii moom.
Kii du sama doom ndey, sama papa la. Suma xarit la, suma doomu ndey la, sama papa la. Mais di ko ñaanal rek parce que moom Géejawaay rek ko ñor te ko am bis.
Dama xool waxtu ñëwul.
Non, moom bu ñëwul it xam naa ne loxoom dina ñëw. Mais naa la xamal Mais Dramé moom loxoom ñëw na, kooku moom du seetaan kenn.
leen. Kenn ñëwu ci.
Gambien Abdou Dramé.
Dramé ñëw na.
Waaw, kooku borom baax la, ñu ngi koy ñaanal, États-Unis la nekk. Nekk ndaw. Maanaam Dramé bu la gisee rek daf ne dana laa teral.
Waaw, mais kan laa ñëw ñu waxtaan.
Combat guy gi nii xaaj bari la ci def ay sarax ngir Yàlla, ngir guy gi Yàlla may ko ndam.
Dama am nga xel mu dal ci guy gi.
Waaw, mais guy gi bi États-Unis la ma bàyyi, mais poids bi mu indi ba ma ñëwee poids bu doy waar la woon, bu ëpp boo xam dafa jéggi dayo, mais bi ma ñëwee gis mu toj poids bi. Démb këram laa nekk, dama ko naan xam ne liggéey na, di ko ñaanal daal Yàlla may ko ndam.
Jërëjëf. Ci loo nekk.
Dañ ko fàtte.
Xam nga ku sa téléphone bi, xam nga ne mënoo ñëw stade bañ ku ko laaj, moo tax muy wax téléphone. Ci loo nekk.
Lamine, ñoo ngi fi, ñoo ngi ziar.
Waaw maam, am ngeen bés tey de.
Waaw, am nañ bés, Yàlla na Yàlla suturaal.
Reug Reug mii ma gis.
Yàlla na ànd ak tawfeexu Yàlla, Yàlla suturaal ñu.
Loolu de kenn mënu ci dara, mais nag.
Yàlla na Yàlla suturaal.
Mais nañ wax ci côté sportif.
Dégg nga ma ne Yàlla na Yàlla suturaal may ñu ndam.
Mais nañ wax sport.
Yàlla nañ ànd ak tawfeexu Yàlla.
Sa xel dal na.
Déggoo ma la, Yàlla ñu Yàlla suturaal ñu ànd ak tawfeexu Yàlla.
Waaw maam, ak li ngay ànd ak mbër yi ma lay laaj nga naan.
Déggoo lu mu la wax, Yàlla ñu ànd ak tawfeexu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla suturaal ñu am ndam si kaw Reug Reug.
Gëm nga ne Reug Reug guy gi mën na koo daan.
Incha Allah, su neexee Yàlla mën na koo daan kay. Su mënoon daan du bëre ak moom. Mais Yàlla nañ ànd ak sutura Yàlla, ànd ak tawfeexu Yàlla.
Abdou ngi sa waay.
Waaw, Abdou Diouf.
Lu tax ñëw sama xew?
Lamine, bàyyi yooyu.
Maa lay ziar, ci loo ne.
Sama rakk, sama xarit, maa ngi lay ziare bu baax a baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax di julli ci yonent bi.
Thiénaba nga jóge.
Waaw, ñoo ngi ñaanal suñu xalifa sëriñ Assane Seck. Yàlla na Yàlla oyof yanal oyofal yan bi ci kawam ci barke yonent bi. Thiénaba lañ jógee, waa Thiénaba yëpp a ngi leen di nuyu.
Ñu ngi leen di fay, waaye waa Thiénaba tey bés bi rëy na de.
Waaw, bis bi rëy na, seen doom mooy bëre te nit mbokkam te guy gi mbokkum Thiénaba la, ndax maam buubu xari ndaagay maamam, maam buubu xari ndaag moo jur Souleymane, Souleymane jur Isaaxa.
Ba mu toll nii la ñoo daral nii nii, xale bu ndaw ñoo daral.
Du bàyyi tooñ sil.
Laaj ko, laaj ko, muy noonu, laaj ko.
Sama doomu ndey la, sama xarit la, maa ngi moom depuis Kouti jusqu'à Ngong. Sama xarit la, sama xarit la, sama xarit la.
Mais seen xel dal na daal.
Waaw, suñu xel dal na, ndax xam nga ku bëreeg Ama Baldé, champion bu mag bi ci Pikine, ah combat dootu la dépassé. Te guy gi dëkk ba mu dëkk, bu dee jàmbaar ak ngar mi rek fa la dëkk, ndax nag maa amari ndaagay maamam, te maa amari ndaag maamam xare na 40 xare ak nangam ngir diine ba sanc Thiénaba 1882. Ñun bis duñ dépassé.
Sa xel dal na.
Sama xel dal na.
Doomu ndeyu guy gi.
Sant Yàlla.
Magu guy gi.
Sant Yàlla rek.
Xaritu guy gi, lépp guy gi.
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ndam rek.
Am ngeen bés nag.
Ah.
Am ngeen bés de.
Non, Reug Reug adversaire de taille la, xam nañ loolu. Waaw, combat la, mais di ñaan Yàlla suñu borom rek Yàlla may ñu ndam quoi.
Guy gi yéen a ko dalloo nii, dal bi, dal bi.
Waaw, nee nañ ko na dal, wax naa ko. Nee naa ko naturel la quoi. Jërëjëf.
Jërëjëf, kooku mooy na sama xarit, sama doom nday, borom Ndar.
Sama copain.
Namu naa la.
Lamine, maa ngi lay ziar bu di la bëggee. Nga may ma nuyu sama sëriñ, sama wasila, sëñ Mountakha Bassirou. Di nuyu waa Ndar, di nuyu waa Guet Ndar, nuyu monsieur le maire Mansour Faye, di leen nuyu yow. Di la ñaanal li nga jógee, li nga dugg, Yàlla na jeex si bisimilah ram dugg si bisimilah rahmaan rahim, Yàlla nga barke. Njaboot gu barkeel seen yàlla jubal leen. Kontaan naa trop.
Guy gi Reug Reug.
Non, combat la, mais Reug Reug bu andi maa man maa dàq bëre. Man am décision bu rëy na nga jox cër.
Yow looy waajal Ndar?
Guy champion, maa ngi waajal mois de mai incha Allah. Stade Mawade Wade, lamb ju mag incha Allah, maa ngi waajal nag ñëpp ñëw. Mais yow da nga war a ñëw aussi, Lamine.
Damay ñëw.
Parce que dafa mel ne plateau moo toog léegi am ku di ma du la jël, parce que yow sa lamb doo addi suñu télé nga yóbbu DSTV, loolu jaaduwul. Man dama liggéey lamb, Lamine.
Champion nga.
Champion la.
Le kañ, le kañ?
Le 18 mai incha Allah.
Boobu damay ñëw.
Mais bu ñu jeexee dañu defaat man yow émission. Parce que dama bëgg jàll.
Bu lamb jeexee léegi.
Jeex na.
Maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu wér a wér.
Guy gi Reug Reug.
Guy gi Reug Reug, combat bu metti bu neex. Combat boo xam ne lu ne mën naa xew. Lu ne nag li muy ëmb daa bari. Parce que lamb la. Gàllaaj day daan, doole day daan, wërsëg day daan, ndax loolu lépp daa bokk ci bés.
Lamb ji lambu gàllaaj la, lambu wërsëg la.
Ñoom ñaar kenn du leen téye ci gàllaaj. Te kenn ku ne mën na bés. Donc nañ bàyyi xel ci loolu.
Seen bëre ñoom ñaar.
Seen bëre, guy gi jàpp naa ni ñu bari boo waxee dañ naan Reug Reug a ëpp bëre. Mais néew na ñu gis mbër mu jàpp guy gi daan ko.
Daan ko ci biir bëre.
Amul de. Du ma ne amul ndax am nañ ko, gis nañ ko, mais bariwul. Te saa yuñ ko defee nii du favori, day bett nit ñi. Donc combat bi na ci ku ne tey.
Reug lan la war a moytu tey Reug Reug?
Bon, mu bañ a yàkkamti moom it. Bañ a jàpp ni cuune lay bëreel wala koo xam ne mënul dara. Ndax loolu bu ko defee rek damay ragal li daloon Balla Gaye ci Bombardier dal ko.
Moom Reug Reug.
Moom Reug Reug na jox guy gi cër ndax daa bokk ci làmb te mag moom fulla la it du may xale dara.
Jërëjëf.
Amiin kon delloo bégee.
Dama lay siif.
Dëgg la ndeysaan.
Dama lay siif.
Waaw de demal.
Reug Reug lan la war a moytu tey ci guy gi?
Reug Reug bañ ko sous-estimer, mu bàyyi xel guy gi nga xam ni indi na poids, moom bëgg na ko bëreeloo ba mu sonn, mais ci biir bëreeloo boobu bu dee moom poids bi attanu ko, moom mun na teel a sonn, te moom bu sonnee guy gi mun na am avantage parce que guy gi moo gën a souple. Donc bu dee combat bi teel na ko songu jàpp bëre, mun na ci am dara, mais bu dee sous-estimé na ko mun na wala mu topp ko si xeex parce que moom bëreekat la. Guy gi mënul xeex mais am na ay laaw yu garaaw, bu ko toppee si xeex mun na juum te mun na déséquilibré. Waaw. Jërëjëf, merci.
Jërëjëf. Yow dama ko laaj lan la Reug Reug war a moytu, dama lay laaj lan la guy gi war a moytu.
Waaw.
Djily Mbaye.
En fait Lamine maa lay siyaare di rafetlu tey jii laaj bi ma laaj nii si ñaari mbër yi nga xamante ne ñoo war a bëre. Je pense que tey jii nii guy gi mu gën a nekk mag tuuti que Reug Reug. Reug Reug instant bi nag moom moo gën a pare si ñëpp, lu mu wane moo gën a pare làmb ji. Waaye li mu mën xamal rek mooy que làmb la boo xamante ni bu jumee guy gi mën na ko daan. Guy gi indiwul poids mais indi na forme boo xamante ni mën na bëre Reug Reug. Kanam ku dul Reug Reug sax guy gi mën na bëre ak moom. Lem solo daal mooy naka respecté, jox ko cëram sa xam ne làmb loolu la quoi, waaw.
Kontaan naa ci.
Jaajëf.
Guy gi nekk ci 16 combats 14 victoires, wala guy gi da koy daan mu enregistré première défaite am. Arbitre sifflé na, guy gi day jat, arrière na, arrière, arrière na, ma ngay arrière di génn pour jat, day jat, day jat, jox nañ ko poftan. Guy gi borom vert zone, guy gi dër na moom Reug Reug dër na. Mborum Abdou Darame, mborum Ndoore, ñaari mbëri sore nañu, da ngeen bëre. Yéen a ko waxoon cosaan di ngeen bëre. Bañ la fekkee maris waxoon nga yow tamit Reug Reug demal bëre. Guy gi fekk naa la géejawaay nga wax demal bëre, di ngeen bëre de. Maa ngi nuyu waa xew-xew lambu jëpp, ñoo ngi waajal seen drapeau bi le 27 diggante Ada Fass Jokkel. Laurent Ndiago borom abuku papa ak Bou Siteu. Waaye le 27 ba léegi ci stade Iba Mar Diop, Mbay Guy gi borom Bawal ak Zarko borom Grand Yoff. Zarko may na la 500 000. Ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di leen ziare. Waaye maa ngi bëggee tamit ki nga xamante ni moom mooy moo Ndiaye, directeur série Madeleine. Lewato diggante Guy gi ak Reug Reug, ñaari pied gauche. Guy gi moo xaw a sut. Reug Reug a ngi ñaan, ma ngay ñaan rek, wala day jet, day jet wala day ñaan. Ana layti seeno mbeelo ngi ak mot seen fu ñu toogee, wan leen ma fu ñu toogee. Wilaay wàllu teel na ku ñëw ca pënd ba nga yem. Reug Reug guy gi, Guy gi nee na ko ñëwal. Guy gi nee na ko ñëwal. Waaw. Bëre lañu war a def nag. Reug Reug dagg na jéng yi. Reug Reug mi ngi dox ci kaw guy gi. Reug Reug a ngi dox ci kaw guy gi. Ndax dóor mu daanu du ci am. Dóor. Ndax dóor mu daanu du ci am. Guy gi aj na garde ba ca kaw. Ndax dóor mu daanu du ci am. Dóor mu daanu ndax du ci am. Guy gi, Reug Reug xeex nañ. Ñamante nañ foofu. Eh, taw na jàppante. Jàppante nañ. Reug Reug ak guy gi jàppante nañ. Guy gi dugal na ay loxoom sol ko. Guy gi sol na. Sol na ko. Ma ngay ñam ci suuf. Ma ngi koy ñam ay uppercut. Daan na ko. Reug Reug daan na ko. Daan na ko. Daan na ko. Reug Reug daan na guy gi. La ilaha illallah. 16 combats, 14 victoires, 200 verdicts. Daan.
Sa bopp bu rëy. Mag nga.
Waaw, bu arbitre sifflé nga xam ne paa ak a téye boobu.
Mag nga. Sa rein yàqu.
Kuy lekk xar ak kuy lekk mbaamu xuux noo yem. Del wax rek.
Doo dërëm. Tapet nga.
Ngay ñeme lu tepeeku. Bàyyi macc tuñ bi. Nga yee nga xam ne lépp gongo la.
Ay bandi bandi lu naan bandi laa Grand Yoff doo dara.
Waaye Medina bu leen fekkee stade sax dañ leen di génne.
Tapet nga. Doo waga. Ñun dëkk ba lañ jóge.
Le 27 février ak rent DKR ca stadium Iba Mar Diop, Mbaye Guy gi ak Zarko ak ay combat préliminaire yu neex. Yankaw Junior dina fa jàkkaarloo ak Tidiane Faye numéro 2, Papkan numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Pokola Balde, Ñagas numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo, Tek Jël dina fa jàkkaarloo ak Plom Junior, Param 2 dina fa jàkkaarloo ak Bébé Garga, Pouy 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Silla, Ramdam Junior ak Caatu Réseau, Bébé Saloum 3 dina fa jàkkaarloo ak Fils de Serigne Ndiaye, Sa Thiès dina fa jàkkaarloo ak Aliou Seras. Lamb ji en direct lay doon pay per view ci seen affiche.com.
Amuñu lu ñuy tapet lii.
Ba arbitre sifflé naa la duma dinaa la daan.
Gën a liggéey gën a sonn. Yàlla na la Yàlla may ndam ci barke Alxuraan. Ku gën a nekk xale.
Bis am nga xew de njaago bi nga cab yow.